Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Chérif Cheikhuna Tidiane سينزل خاتم زور ولايتي، فليس ولي بعده بالمشيئة. Chérif Cheikhuna Tidiane وإني كنيته أبو الفيضة، إنه يمد جميع العالمين بفيضة.
Radiallahu taala anhu. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di ci jiital xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël nuyoob xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa yi yëpp, teg ko ci loxoom, waaye wàcc nuyu njobootam, Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu àndal ci liggéey bi, ak waa jumaa ji ak jàkka yi wër Thiénaba yëpp. Waaye ñu ngi nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba. Ci moom la ñuy jaar nuyu tamit chef de quartier yi nekk Thiénaba yëpp ak kilifa yi ak chef de village yi wër Thiénaba. Nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune, monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba. Moo ñuy jàllaleel nag nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu Baye Serigne Mouhamadou Ndaw mi nga xamee ne macha Allah suñu kilifa la ci quartier bii di quartier Tafsir Mam Mor Gueye. Bu ñu nuyoo noonu nag, di ngeen xam ni kon njobootam moom moo xewle, muy kan? Muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, di nabien bu mag, macha Allah, yàgg a woote bis. Ren mu nekk 16e édition, muy fukkeelu yoon ak juróom-benn yoo xam ne mu ngi koy woote journée bu mag boo xam ni Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif la ko tudde. Macha Allah, yàlla na Yàlla def ci ay ngëneel yu yaatu ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu bu ñu tam xaritee ba ca suba sa lañ ko woote, macha Allah. Moo tax nag ñu toog ci plateau bi, war a jàkkaarloog kilifa yi, waaye jàkkaarloog askan wi. Ki ciy njëkk a àddu mooy borom bis bi, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Macha Allah, moom dinañu fàttali cosaanu bis bi, waaye dina ñëw tamit ci bis boobu, ndax saa su daan ñëw rek dina am ay cër yoo xam ne dinañ ko ci jox ay kilifa. Waaye ren ñan lañ ko cërale? Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dina ci ñëw ak yeneen yoo xam ni mën nañ ko cee xamal ci bis boobu nga xam ni bis bu màgg la. Waaye bu daaneelee, borom baax muy Serigne Ablaye Seck, moom dina yëkkati ab woote. Mu ngi toog ci wetam, macha Allah, wooteel ko woote boo xam ni woote bu yaatu la, jóge ci kilifa yi rek wàcc ci ñiñ ko bokkal yëpp, macha Allah. Waaye bu daaneelee moom Serigne Ablaye Seck borom baax, Serigne Mouhamed Madi Mbuub moom tamit dina ci teg ab woote, woo daayira yi, waaye woo ñi nga xam ni ñoom la ko Cheikh Ahmed Tidiane séqal, muy les nabiens. Waaye dina woo tamit ñi nga xam ne mooy administration locale ak administration bi nekk ci réew mi yëpp. Bu ko defee rek muy bis boo xam ni ku nekk cër boo ci mën de am dinañ la ko jox ba mu mat sëkk, incha Allah. Loolu moo waral ñu toog ci plateau bi. Waaye ci njàlbéen li ñuy leeral mooy ku ci gisul njobootu Maam Ngusaan teewul ci bis bi, te ñu ngi fi, dañoo nekk ci yeneen i yitte, te bis bi jege ñu war a def woote bi. Cheikh Ahmed Tidiane am ndigal ci ñi nga xam ne ñoom lay àndal, muy Pape Abdoulaye Mbuub ak ñi mu ko bokkal. Bu ko defee ñi toog ci plateau bi, macha Allah, ngeen ràññee seen i kanam, ñoom ñoo leen di yëkkatil ab woote mu nekk loo xam ne lu amam solo la. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ñu déglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara mboolem jullit yëpp fa tabarakallahu, di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, ak mboolem njabootu maam sax Thiénaba Mbir Ndak Seck yëpp fa tabarakallahu, ak mboolem taalibe ne. Waaye di nuyu, wàcc nuyoo bi ci suñu wayjur Baye mu ndaw, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak soxna Maguette mi nga xam ne ñooñu ñaar ñooñu meññ fa tabarakallahu, di leen ñaanal suñu borom gën leen fee dégg, gën leen fee yàggal, macha Allah, ñu yàgg ci kanamu njaboot gi ba naa léegi yéene ji njaboot gi am, sama borom mottali ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wàcce nuyoo bi ci chef du village Serigne Alassane Niane Seck fa tabarakallahu, waaye di ko jox nuyoo bi, macha Allah, mu wasaareel ñu ko ci mboolem fa tabarakallahu Thiénaba gépp, waaye di wàcc nuyoo bi sëñ Cheikh Amadou imam ratib ak waa jumaa ji. Macha Allah, di nuyu mboolem ku mu ci kër gi, fa tabarakallahu, ci kër Cheikhu Thiénaba. Baye Ndiame, li ñu laaj dañuy tënk rek, macha Allah, waaye xam nañu ni li ñu laaj, macha Allah, ñi ñuy seetaan, am na ñoo xam ni xam nañu li waral bis bi, waaye am na ñoo xam ne fa tabarakallahu xëy na xamar guñu ko. Waaw, xëy na ñooñu la ñu bëgg a dimbali, muy journée boo xam ni ñoo ngi ko dara amele fa tabarakallahu boo xaw a yàgg tuuti ci jamono imam Alfahim Dia, nga xam ne suñu nijaay la, ñu ñaanal ko Yàlla yokku njëggalam ak yërmandeem, mu ñaan ñu defal journée bi fa tabarakallahu ba tey mu jóge fi dem barzaq. Moom mboolem ñu nekkal barzaq nag, fa tabarakallahu, yal na Yàlla yeesal seen yërmande ca yeexañ ci dem. Baye Ndiame, ginnaaw boobaak léegi bis baa ngi dem ba nekk fukkeelu at ak juróom benn. Saay bu ñu tam xaritee, macha Allah, ba ca suba ga, ñu taxawal journée Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Macha Allah, di bis boo xam ne suñu bisub sëriñ la. Ñun amuñu la ëpp Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, ndax fa tabarakallahu wax naa démb rek ni kenn ku nekk ma ne ñu raw ci bëgg Seydina Cheikh bëri na, ñu ci ëpp cër bëri na, waaye nit ku nekk nag sañ ñaa wax fa mu toll, fa tabarakallahu, fa nga xam ni fa la cofeelam toll. Suñu cofeel ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif moo waral bis bi. Baye Ndiame, Yàlla dogal it bay wu nekk am nag déem, waaye nag man sama déem mooy Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Looloo waral moo andi tagg gi, moo andi sopp gi, moo andi nam-nam gi, waaye moo andi bis bi. Fa tabarakallahu, ñu koy wooteel bis boobu nga xam ne nag saa bu ñu xëyee wàcce ci ay kaamil yu takkoo takku, macha Allah, daanaka bis bu at bis bu ñëwee dinañ am lu mat 10 kaamil, ndax dañuy def ñi ñuy rendre hommage, ñuy fexe kenn ku nekk ñu jagleel la ab kaamil. Macha Allah, Yàlla dogal na bis bi ren mooy 16e édition, Baye Ndiame. Waaw, ñu koy def bi imam Alpha Dieye jógee ak léegi, saay saay bu bis bi ñëwee ñu ñaanal ko ci Yàlla, moom mboolem, macha Allah, way dawle yi. Waaw, bis bi nag ñoo ngi ci woo ñëpp, ñoo ngi ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bis boo xam ne Baye Ndiame ci biir kër ga lañ ko daan defee, mujj ñu koy def ci buntu kër gi, mujj ñu andi ko fii ci buntu kër Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck radiallahu taala anhu. Bis bi mboolem Serigne Thiénaba bu mu fekk rek jox nga ñu ci ndigal, macha Allah, ñaanal ñu ci, gunge ñu ci ay ñaan. Baye Serigne Assane Seck nag ndigal li ci moom la nekk tey, Yàlla na yàgg ci moom, moo ñu ci jox ndigal ngir ñu woote ko ren, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla àggale ko. Waaw, li ñu laaj nag ci ñi ngi koy dara jaale, dañoo am habitude suñuy def mbir, bëgg kii laaj, macha Allah, question bi yomb, réponse bi yomb ci ñun, mooy dañuy jël ñoo xam ne méngoo nañu ak bis bi, ñu jël cër yooyu jox leen. Waaw, loolu la ñuy def fa tabarakallahu, ndax yow mii Baye Ndiame bis ñëw na ñu yëkkati cër jox la ko, te it fa tabarakallahu loola rek lañ ci jublu. Kon bis bi ren dañ koo jagleel ñaari góor Yàlla. Waaw, ki ci njëkk day suñu sëriñ, di ko baax, di ko xam ni diine ji ak islam bi ñëpp ko sago. Ndaw ñi ñëw démb sax, macha Allah, cay déggu turam bëgg nañu ko ndax meloom ak taxawaayam, muy Baye Serigne Talla Xaar Seck. Yàlla dogal ni mu nekk suñu sëriñ, ñu bokk nag paaleen fa tabarakallahu, muy suñu doomu bàjjan, waaye fonkoon mbokk lool, daan ñu ci xiir. Te it li ñu nekk ndaw nekk ndaw, wax naa ko Sëriñ Ibra, li ñuy nekk ndaw nekk ndaw teewul ñun dañu daan doomu nijaay, macha Allah, ngir wan ñu nii ngeen doon ak fii ngeen bokk. Loolu rek lañ ca, loolu lañ ca gis, macha Allah. Moom ak Baye Ousseynou ak Baye Mokhtar Seck, yal na Yàlla yokk seen yërmande ci barke Yonent bi. Looloo waral cër bi cëru mbokk la, ñu jël ko jox ko Baye Serigne Talla Xaar. Loola rek lañ ci jublu, dundal ak mbokk, ndax ñun ku ñu xam xam ni mbokk moom moo ñu gënal lépp. Fa tabaarakallaahu, kenn ku ñu dem ba xam ni lii la ñu bokk ak yow, dinañ jéem na dox nab nabi ba ñu ba nga xam ni yow loola la ñuy jéem, macha Allah. Looloo ñu dugal ci jër cër bi jox ko Baye Serigne Talla Xaar Seck fa tabaarakallaahu. Beneen cër bi mooy Baye Modou Marème Niang. Defe naa ne histoire Thiénaba kenn mënu koo tudd ca tuddoo maam Cheikh Ahmad Bamba Niang. Muxaddam yi nag bëri na, waaye nag macha Allah moom am na histoire ci gàmmuk Thiénaba, waaye am histoire ci kër Seexu Thiénaba. Fa tabarakallahu, jëloon doomam Baye Mamadou Marème Niang andi ko Thiénaba, muy ku baax koo xam ni liggéey la xam ak jaamu Yàlla. Fa tabarakallahu, ñu jël cër bi jox ko parrain bi, moom Baye Modou Marème Niang ak Baye Serigne Talla Xaar Seck. Ah, ren ñooñu ñooy parrain bi fa tabarakallahu, ak njabootamit di ñu baax, jaxasoo ak ñun, ñu bokk benn koñ, jëloo ay kër. Looloo waral fa tabarakallahu ca it yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy joxoñ ngir ñu fonk dëkkandoo, macha Allah, dëkkandoo gu yàgg mbokk la. Looloo waral cër bi, macha Allah, ñu jox ko Baye Serigne Modou Marème Niang.
Kon fa tabaarakallaahu, ngir it nafar seeni jikko ca bis ba, nafar jikkoy Baye Serigne Talla Xaar Seck ak Baye Modou Marème Niang. Defe naa thème bi sax loola la méngool, ndax ñoo ko tàmmoo noonu ngir ñoom ñi mag ñi daan doxe doxalin bu rafet, daan amoonuk taalibe, amoon warma, macha Allah, xamoon fan la ñuy teg seen tànk. Ndaw ñi, macha Allah, jàng ci loola, gën a góorgóorlu, gën a xamaat lan mooy suñu ndono. Loolu mooy jubluwaay bi. Fa tabaarakallaahu, ñooy parrain yi. Marraine bi mooy soxna Ndey Maguette Fall. Li ma wax ci Baye Serigne Talla Xaar rek laay wax ci moom. Ndey Maguette Fall di soxna Serigne Mour Seck Rokhaya, di sama doom, ndax moom baayam ak maag baayam ñoo bokk benn baay. Fa tabaarakallaahu, Serigne Mour Fall, ñu koy ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi ca wéral ko, macha Allah. Mu bokk paaleen, macha Allah, ndax man ak mbokk, li may wax, mbokk damaa gënal lu ne, macha Allah, ndax maam Ndaak Fall ay wax ndaak maa sigi, yaxa maa sigi, kodd maa sigi, bijën maa sigi, benn càmmeñ buñ bokkal ndey ak baay lañ am, muy Masambanta Fall. Masambanta moo jur Kumba Fall, mu jur Demba, mi jur sam pap, macha Allah, moo jur Ngoone, Ngoone jur Njugo Biige, fa tabarakallahu, moo jur Amar, macha Allah, mu jur, fa tabarakallahu, waa Paleen. Kon macha Allah, kon ma tënk ko rek, Nday Màgget sama dooma, ma jël cër boobu joxaat ko ko. Serigne Mor Seck Rokhaya mi nga xam ne moo koy denc, sama doomu bàjjan la, macha Allah, ndax Njugo Biige, fa tabarakallahu, moo jur Rokhaya Fall, macha Allah. Kon ñun loolu la ñuy xencu. Waaw, mbokk gi daal moo ñu gënal lépp, moo sax ñu jël cër yooyu delluwaat ko ci mbokk gi, fa tabarakallahu, te it di leen tàllal loxo ngir ñu xam ni ñun amuñu lu ëpp mbokk yi, fa tabarakallahu. Baye Ndiame, loolu mooy cër yi nga xam ne mooy parrain bi, ñaari parrain yi ak marraine bi, macha Allah. Soo ñëwee ci rendre hommage, hommage ku ko dégg sa xel dem ci démb, Baye Serigne Omar Ba, Baye Omar Ba, fa tabarakallahu, ak Baye Alaja, ñoom seen ñaari yaay ñoo bokk maam Yacine Diop, macha Allah. Maam Yacine Diop moo jur maam Ndiaye, mu jur Baye Alaja, moo jur Ndumbe Silla, moo jur Baye Omar Ba. Kon fa tabarakallahu, looloo waral cër bi, macha Allah. Baye Imam Alpha Dia sama nijaay la, mook sama yaay bokk ndey ak baay, dañu ko ci rendre hommage. Waaye fa tabarakallahu, Baye Modou Gueye, Baye Modou Gueye mook sama papa benn jëmm lañu. Ba li gën a yomb rek, ma ni ki ma topp man Baye Modou lañ ko tudde, fa tabarakallahu. Baye Modou baaxoon lool, jur ñu, waaye fa tabarakallahu daan déplacé wu di ñëw ci ñun di ñu ñaax, moo tax ñu rendre ko hommage. Baye Modou Faye mook sama papa benn jëmm lañ, ñoo bokk Baye Alpha Mamadou, bokkoon kippaaru Baye Alpha, fa tabarakallahu. Waaye njaboot gi noonu lañu jaxasoo, moo waral ñu jëlaatu kaamil moom it, incha Allah, fas yéene ko cee rendre hommage, macha Allah. Defe naa ni ñooñu ñooy góor ñi. Soxna yi nga xam ni dañ leen ci rendre hommage, macha Allah, fa tabarakallahu, soxna bu sa kumme di yaay imam Muxtaar, Serigne Ndiaga historien, Serigne Ndiaga suñu xarit la, boole nu maanaam lu yàgg, ñu bokk fenn fu ñuy toog di wecc konte, waaye suñu waxtaan yépp tarixa bi la ak maam Ahmad Ndack Seck ak li mu am. Moo tax ñu jël hommage def ko soxna bu sa kumme, macha Allah. Soxna bu sa jang nag, maa moom ñoo bokk baay, waaw, ñoo bokk baay, fa tabarakallahu, ndax papam ak sama papa ay doomu ndey lañu, ay doomam di suñuy jarbaat, fa tabarakallahu. Looloo tax ñu rendre ko ci hommage, fa tabaraka. Soxna Faat Sarr mooy yaayu Moustapha Dieng, di ko xam ni maa ngi moom benn jëmm lañ, tafaat noonu la ñu bokke paaleen, man ak moom, macha Allah. Looloo tax ñu jël cër yooyu jox leen ko. Ñooñu ci rendre hommage nag, kenn ku mu doon am ak pa ñaari parrain yi, yéene nañ leen kaamil, incha Allah, ba jàng xanmu bi defal leen ko ngir Yàlla yokk seen njëggal ak seen yërmande. Waaw, Baye Ndiame, loolu daal mooy parrain yi ak hommage yi, macha Allah. Ñi nga xam ne nag invité d'honneur lañ, dañ koy mbëbësal rek, fa tabarakallahu, jox leen ay cër ci bis bi. Serigne Ibou Saw day jàmbaar, dëkk Thiénaba Gare, ajjuma bu jot mu jógee Thiénaba Gare ñëw xadara ci jumaa ji, waa di taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, li ma waxoon léegi ni lu ñu suñu jëlee mbirum tarixa bi, dañ koy jox gaa yi tarixa bi rek, macha Allah. Moo tax ñu def ko ci invité d'honneur, di ko wax ne bis bi yaa ko moom. Serigne Ibrahima Seck bu Baye Jibril, du Serigne Ibrahima Ndiaye Seck, fa tabarakallahu, ñu tuddee ko suñu waajur Baye bu Ndiaye, moom it fa tabarakallahu muy sëtu Seydina Limamou Mahdi, sëtu Cheikh Thiénaba, ñu jël cëru invité d'honneur jox ko ko, fa tabarakallahu. Baye Kan, Baye Kan maa moom démb la, tey di soog a ñëw, di nabien, waaye di ko baax moom it, fa tabarakallahu, di sama xarit Baye Cheikhou Kan, macha Allah, ñu gën koo xam ci Baye Kan, moom it ci invité d'honneur jo bokk. Serigne Talla Kan di sëfooru nabien yi, macha Allah, di sama xarit lool, macha Allah, muy koo xam ni fa tabarakallahu ay taxawaayam rafet na, Talla ku laabir la, koo xam ni macha Allah, mbaax rek la Yàlla def ci moom.
Ci invité d'honneur yi la bokk. Fa tabarakallahu, defe naa ni ak soxna Serigne Seynu Xulle, dëkk xay, di ko baax moom it, di sëfoor fa tabarakallahu, waaye nit la ku baax. Seynu Xulle ak waa xay moo tax ñu jël cër bi jox ko, joxale ko xay gépp nag. Macha Allah, defe naa ni ñooñu ñooy invité d'honneur yi góor yi fa tabarakallahu. Yu jigéen yi, soxna Aïcha Faye, di soxna Serigne Daouda Faye, di soxna su baax su yiw, waaye soxna Aji Sali Seck, macha Allah, di soxna Serigne Talla Abidjan, macha Allah, fa tabarakallahu, Serigne Talla bu bàyyi Ibra Fall, macha Allah, moom it ci invité d'honneur yi la bokk, di doom bay Arona Seck, macha Allah. Soxna Coro Mbuub, comme li nga léegi wax léegi ci njabootu Maam Gusaan, ndax man ak moom ñoom Yàllaa ñu boole. Soxna Coro di soxna Mouhamed Bachir Mbuub, moom it fa tabarakallahu ci invité d'honneur la bokk. Soxna Xaar Gueye, moom it di ci invité d'honneur yi. Soxna Xaar Gueye, li gën a yomb rek nga ni soxna Xaar mu soxna na koy Mbay Sekk, waaw, moom it ci invité d'honneur yi la bokk. Ñii daal la ñu cërale bis bi, ñu yóbbaale ñeneen ñi nga xam ni fa tabarakallahu am nañuy cër ci bis bi, macha Allah. Kon daal Baye Ndiouga, Baye Ndiame, defe naa loolu nga ma laajoon. Waaw, bis bi nag incha Allah nam daan demee rek lay demee. Suñu xëyee wàccee kaamil, incha Allah, yéen doo bernde ba ngoon. Su dee aj bis bi àjjuma la, ñu xadara. Su dee beneen bis la, ñu wasifa ibbeeku ko incha Allah. Suñu paree ci loola nag, animation bi ak El Hadj Abdoulaye Mboup mi nga xam ne suñu mag la tey jii fa tabarakallahu, daa xaw a sori, te it gor moomul lu dul kàddoom, te it Baye Ndiame insisté woon ci heure bi, moo waral fa tabarakallahu ñun ñu ñëw nekkal ko fi. Fa tabarakallahu, moom mooy def animation bi. Docteur Alpha Cissé, nga xam ne maa ngi moom benn jëmm lanu, di jàmbaar ci kër gi, di jàmbaar ci tarixa bi, moom mooy def fa tabarakallahu waxtaan wi. Waaw, Baye Ndiame, loolu daal mooy programmation bi incha Allah. Suñu noppee nag kàddu yi topp ci, waaye daal du ma dem te woowuma ñeneen ñi nga xam ni dañ ma jege. Léegi bi may wax Serigne Cheikh Baye Alpha, Yàlla dafa dogal ñu tudde ma ko, muy sama xarit. Bis bi mu ciy sonn lool, mook sëñ Ousmane, macha Allah, ak sëñ Abdou Aziz Seck Thiabe fa tabarakallahu. Xanaa ñu jël woote beeg lépp rek jox sëñ Xalifa Ibrahima, macha Allah, ak sëñ Daouda, ñoom ñëpp njaboot sëñ Alpha fa tabarakallahu, ñoo xam ne bis bi ñoo ko moom. Di woo bu baax a baax sëriñ Abdul Karim Seck fa tabarakallahu, ak njabootu Baye Mbaye Seck, ak sëñ Abdou cofeel gi mu am ci ñun fa tabarakallahu, fu mu toll di nemmeeku ak di ñaan ci bis bi. Sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yàggal ko fi. Di ñaanal suñu jarbaat, suñu sëriñ, sëriñ Maodo Seck Babacar, yal na Yàlla yeesal yërmandeem incha Allahu. Kaamil yooyu dinañ ko ci yéene, muy koo xam ne fa tabarakallahu duñu dañ di ko jooy ndax taxawaayam ci kër maam, waaye ak marqué gu mu marqué empreinte am ci diine jeeg ci tarixa bi. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla yokk njëggalam ak yërmandeem ci barke Yonent bi. Waaye fa tabarakallahu duñu bàyyi woote bi ci njiitalu ñu woote fa tabarakallahu ci njabootuk sëriñ Madické, macha Allah, Cheikh Mourtada Seck Madické mu yaru mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy xalifa sëriñ Madické, ak mboolem njabootu sëriñ Madické gi yëpp, ñoo ngi leen di woo ci bis bi fa tabarakallahu. Daw ba Mbuur, Cheikh Mourtada bu Seydina Ousmane, macha Allah, di suñu sëriñ, di suñu xarit, moom it mook soxna su Balla sama jigéen, ñoo ngi leen di woo ak mboolem njabootu Baay Ousmane Seck yëpp fa tabarakallahu. Wàcc waat fii nag ci Canaba, Baye Ndiame di woo mboolem macha Allah soppe yëpp. Waa Ahbaabu Cheikh nag ñoom ñooy woote, ñoom ñooy ibbi wasifa incha Allah wala xadra ba, ndax ñoom kat fa tabarakallahu seen yitte yëpp mooy luy dundal tarixa bi. Kon fa tabarakallahu ñooñ ñoo ngi leen di woo. Mboolem samay mag nag ak samay rak, macha Allah, ñoom moom bis bi seen bis la fa tabarakallahu. Waaye ñu ngi woo Serigne Daara, Serigne Mouhamadou Amine Cissé, ndax at mu jot kaamil ba ñuy daan jàng ci kër ga moom moo koy taxaw fa tabarakallahu. Serigne Modou Sarr moom it warlu ay kaamil macha Allah yu takku ak Yaasin, kooku mënuñu koo fay, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni waa kër Baay Alaja, ñoom it fa tabarakallahu warlu ay kaamil. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla ñoom it yiw ba nga xam ne ñoom la ñuy jàng ca kaamil yi, yal na Yàlla jox leen seen wàll ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Buubu Sekk ak waa koñ bi ñoo ngi leen di woo macha Allah ci bis bi. Waaye sëriñ Aliou Ndiaye, sëñ Pape Bara mi nga xam ne maa ngi moom benn jëmm lanu, macha Allah, ñoo ngi woo soxna Gay Sarr. Waaye fa tabarakallahu ak mboolem waa Caareen, Baay Xalifa ñoo ngi koy woo macha Allah ci bis bi fa tabarakallahu. Maam taalam Baay Saada nga xam ne fa tabarakallahu maa ngi moom ñoo bokk ndey, fa tabarakallahu mook sëñ Ibrahima ñoo ngi leen di woo ci bis bi.
Fa tabaarakallaahu, sëñ Abdou Wahab sama jarbaat, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi. Waa daanu daal daa dajul suuf, waaye su dajoon suuf kon kenn ku doon ku mu doon rek dinañ tudd saw tur. Ñi nga xam ne ñoom lañ ci joxoon cër daaw ak daaw jéeg, ñoom ñëpp di leen wax ne bis bi yéen a ko moom. Macha Allah, delloowaat nañ leen ko. Waaye fédération bi nga xam ne macha Allah mooy jeune Tijaan yi nga xam ne ñoo moom la sëriñ Asek borom digal jiite, ñoo ngi jël woote bi teg ko ci loxo sëriñ Asek borom digal, muy koo xam ne suñu xarit la, suñu sëriñ la. Waaye bis bi macha Allah ku ci taxaw la. Waaye sëriñ Adama Seck bay sëriñ Talla Xaar nga xam ne fa tabaarakallaahu sama mbokk la, sama sëriñ la, waaye di suñu soppe, moom it fa tabaarakallaahu bis bi bisama moo ko moom ci biir ak ci biti. Fa tabaarakallaahu Baye Ndiame, Seydina Limal Madi ba mii ma wax léegi ci Baye Omar ba leer na, ndax sama nijaay la xaqan, waaye bëgguma lool macha Allah, moom it am ay taxawaay ci bis bi. Bis bi maa ngi ko ci woo, di sama sëtit ci paaleen fa tabaarakallaahu, sama nijaay la ci njax fa tabaarakallaahu, waaye nag sama sët la ci paaleen, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi. Alaaji Ngañ Demba Sarr di suñu nijaay fa tabaarakallaahu, di suñu mag, waaye di koo xam ne fa tabaarakallaahu tàngam lu suñu dara, moom it ak cër bi ko Yàlla jox tey fa tabaarakallaahu ci kër Seexu Canaba, ñoo ngi koy woo ci bis bi. Macha Allah, mboolem njaboot Seexu Canaba nag su ma limee dinaa am ñu ma ba, waaye maa ngi woo waa Njaañ, ndax nag fa laa takk soxna Njóoba Faal fa tabaarakallaahu, di sama goro ak Sëriñ Tanoor Jaañ ak Sëriñ Ibrahima Fall ak waa Paaleen gépp, maa ngi leen di woo ci bis bi. Dem ba Paaleen nag di woowaat soxna Kumba Ndaw, ndax day suñu mag, di suñu taaw wayjur, waaye bëgg ñu ñeewante ñu, moo ak njabootam am ay taxawaay lool ci bis bi. Ñoo ngi leen di woo, di woo fa tabaarakallaahu waa kër Baay Alaja, nga xam ne fa la sama yaay bàyyi ko ñëw fii Ndawen, waaye di woo waa kër Baay Ibrahima Ndiaye, ndax man ak ñoom ay doomu naja lañ. Waaye woote bépp ñu jël ko teg ko ci loxo imaam Alfahim Ba mi nga xam ne suñu nijaay la fa tabaarakallaahu, di ko wax ne bis bi yéen a ko moom ci biir, yéen a ko moom ci biti. Baay Njàmme daal fa tabaarakallaahu si Thiénaba TV ñoo ngi leen di woo, leen wax ne bis bi yéen a ko moom fa tabaarakallaahu ci biir ak ci biti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen baalu àq te di leen baal. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla ñu boole jéggal, jéggalu àdduna ak jéggalu alaaxira. Di jiiteel ci siyaar bi ak ñaan gi bàyyi sëñ Assane Seck, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon ñu ngi tàmbale sunu woote ak sunu yëgle ci ki nga xamante ni mooy bàyyi sëñ Assane Seck, mi nga xamante ni mooy xalifa général de Thiénaba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Fa tabaarakallaahu, di ci teg ki nga xamante ni mooy imaamu ratif bi di Serigne Cheikhou Amadou Seck, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye nag ñuy woo ki nga xamante ni mooy Cheikh Jibrilu Seck, mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Ibrahima Seck, di ko woo ak njabootu sëñ Ibrahima Seck gépp, teg ci rakkam sëñ Cheikhou Amadou ak ñi nga xamante ni ñooy topp ci ginnaawam ñëpp. Buñ demee kër sëñ Madické Roqee Gueye, ka nga xamante ni mooy xalifa ba, di sunu nijaay sëñ Modou Roqee, ñu ngi koy woo ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam, ay rakkam yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo it sëñ Pape Mourtada moo bàyyi Souleymane Seck, fa tabarakallahu, ñu ngi koy woo. Di woo ki nga xamante ni mooy sëñ Ibrahima Seck, di xalifa maam Ibrahima Penda, ak rakkam sëñ Maxtaar ak sëñ Adama ak ñoom Baye Diop ñëpp, njaboot gépp ñu ngi leen di woo fa tabarakallahu. Dem kër Baye Jibi Seck, di woo ki nga xamante ni mooy sëñ Talla Seck sénateur ak rakkam sëñ Souleymane Seck fa tabarakallahu, ak ñi nga xamante ni ñooy topp seen ginnaaw ñëpp. Di woo it sunu baay sëñ Moussa Seck mi nga xamante ni mooy xalifa Mirina, ñu ngi koy woo fa tabarakallahu. Di woo njabootu Mbuubeen ci njiital ki nga xamante ni mooy sunu baay Serigne Cheikhu Mbuub ni xalifa Mbuubeen gépp, ñu ngi leen di woo ak ñi topp seen ginnaaw yëpp. Di woo ki nga xamante ni mooy xalifa Maam Tuutaan Seck, di sunu waajur Baay Ibra Seck, ñu ngi koy woo fa tabarakallahu ak njabootu cekkeen gépp. Di woo njabootu waa Nja fa tabarakallahu, njiitalu ki nga xamante ni moo fa nekk di Serigne Amadou Dia fa tabarakallahu. Di woo waa Càlle fa tabarakallahu, ñu ngi leen di woo, bàyyiwun kenn. Di woo waa Ndonga yéen ci njiital ki nga xamante ni moo fi ne di sunu nijaay Serigne Abdou Ndonga fa tabarakallahu, ñu ngi koy woo moom it. Di woo waa Njaayeen fa tabarakallahu, Serigne Pape Youssou Ndiaye fa tabarakallahu, ak magam ki nga xamante ni mooy kilifa ga di Baye Mbaye Sarr Ndiaye fa tabarakallahu, ñu ngi koy woo, bàyyiwun kenn fa tabarakallahu. Di woo waa Ciise ci njiital ki nga xam ne mooy kilifa ga, sunu baay Serigne Andala Cissé fa tabarakallahu, ñu ngi koy woo.
Di woo ki nga xamante ni mooy Serigne Pape Mor Gueye, di tàggat yonent Yàlla Muhammad, ak njaboot gim jaboote, fa tabaarakallaahu, waa kër Mamour Gueye, di ci teg Serigne Ndiame Gueye mi nga xam ne mooy rakkam di léppam, fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen ci woo. Waaye duñ fàtte it Serigne Khalifa Bousso mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Alpha Mamadou, fa tabaarakallaahu, ñu ngi ko woo ak njabootu Serigne Alpha Mamadou gépp. Waaw, kon daal xam naa ne daal képp koo xamante ne daal yaa ngi ne ci dëkk bi di kilifa, bàyyiwun kenn. Waaw, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni mooy suñ bis, muy bis bi nga xam ne mooy bisu sëñ Cheikh Tidiane Ndao bi muy woote at mu jot, di tàkkusaanu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, di ko woote. Bàyyiwul ñi ngi woote nag, ñi ngi woo njabootu Njóobeen, waa kër Maam Daawur Diop, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di woo ci nga xamante ni moo fi nekk, maanaam nekkal fi waa Njóobeen, muy Souleymane Diop ak sëñ Ibrahima Mële mu yaase xaalifa Diop mu yaase fi Diop, fa tabarakallahu. Di ci woo njabootu Oustaz Aline Gueye, Mouhamed Aline Gueye moom mi ngi ci biir, fa tabarakallahu, ñu ngi ko ci woo, fa tabarakallahu. Di ci woo ki nga xamante ne mooy kilifa mbuubeen, xalifa muy Serigne Alaaji Pambu Mële nga xamante ni mooy seen kilifa, xalifa Mama Jooja, ñu ngi leen ci woo ak rakkam sëñ Ibrahima Mbuub ak ñi topp seen ginnaaw yëpp, ñu ngi leen di woo. Waaw, di woot ne ñi nga xamante ne mooy njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Ñang, kane ca bopp ba di suñu nijaay Serigne Umar Ñang, fa tabarakallahu, Serigne Isaaxa, Serigne Assane ak njaboot gépp, fa tabarakallahu, ak coordonnateur sëñ Alaaji Ñang, ñi ngi leen di woo, fa tabarakallahu, bàyyun kenn. Njabootu Baye Serigne Mbaye Seck ke nga xamante ne moo ne ca bopp ba di sëñ Abdou Karim Seck, ñu ngi ko woo ak njaboot gépp. Di woo njabootu Baye Serigne Mori Seck ki nga xamante ne moo ne ca bopp ba di Serigne Abdourahim Seck, ñu ngi koy woo. Di woo njabootu Baye Abdourahim Seck ka nga xamante ne moo ne ca bopp ba di kilifa ga, muy Serigne Ibrahima Seck, fa tabarakallahu, ak ay rakam yépp. Di woo njabootu Baye Serigne Mouhamadou Seck ka ne ca bopp ba di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck moo Baye Moudli Seck. Di woo njabootu Baye Serigne Ousseynou Xaar Seck ka nga xamante ne moo ne ca bopp ba di Serigne Maam Alioune Seck, ñu ngi koy woo, fa tabarakallahu, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo mbokki suñu mbokki taaleen yi, ka ne ca booba di suñu baay taala taal, fa tabarakallahu, ñu ngi ko woo moom it ci bis bi. Ñu ngi woo njabootu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, sëñ Góora ak Baye Ndiaga ak Baye Talla Gueye. Di woo nag Imaamul Mahdi, fa tabarakallahu, ak njaboot gépp, fa tabarakallahu. Kon fa tabarakallahu, foofu la yemeele suñu kàddu. Ñu ngi sant di gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu waa Thiénaba yépp, waaye nag di jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu chef du village Serigne Alsane Niane, di nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou, waaye di nuyu sunu Serigne, sunu wasila, sunu baay, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Seydina Limaamul Mahdiyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye di nuyu bu baax Serigne Njàmbe mi nga xamante ne moo nu dalal tey, ñu jëm ci bis bu màgg, bis bu tedd, te buñ ko waxee dinañ xam ni Thiénaba lool rek lan baaxoo, muy bis boo xamante ni ren mooy 16e édition. Kon nag daanaka boo wóotewul sax, fu ñu tam xaritee rek, xel yépp ci bis boobu lay dem. Kon nag daanaka li fàttali rek lay doon, ñu ngi leen koy fàttaliwaat waa Thiénaba gi yépp. Waaye nag di ci woo bu baax a baax a baax képp kuy tagg sang bi, ñu ngi la ciy woo, ndax bis bi bisu yonent bi la, bisu Seexuna Tiijaan la. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mi nga xamante ni mooy woote bis bi, daanaka xeebalul kenn dara. Fépp fu nu tàntale yonent bi, tàntal fa gaa yu baax yi, teew na fa. Kon nag kooku bu wootee, daanaka bisam lu waay jàppoon na ko bàyyi ñëw ci bis boobu. Kon ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax ci njiitul tàggkatu sang bi ci Thiénaba, muy Serigne Pape Mor Gueye. Ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Ku ne xam na cër bam ca am Pape Abdoulaye Mboup, ndax ku ne xam na ni fépp fu mu teew rek, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bu doon kenn la sax mooy ànd ak moom. Kon daanaka bis bi bisam la ak rakkam yépp, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo daayira yépp nag, ñu ngi leen ciy woo, ndax comme ni ma ko waxee rek, sëñ Cheikh xeebalul kenn bisam. Muy daayira Xadratul Ilahiya, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Président ba Serigne Mohamed Ñingi, ñu ngi la koy fàttali. Di ci woo bu baax a baax daayira Sopp Nabi gi nga xamante ni moo am quartier Serigne Ibrahima Seck. Ñu ngi leen koy yëgal ca président ba Serigne Souleymane Ñing. Kon bis bi seen bis la. Di ci woo daayira Zikrullah bu Serigne Asek borom digal, ñoom tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, ak daayira yépp. Daanaka daayira Ibnu Muhayyib tamit ñu ngi leen ciy woo, ndax comme taxawaay yooyu rek yéen tamit ngeen am ci dëkk bi, ñu ngi leen koy woo, di leen ko fàttali bu baax a baax. Ku ne xam na ne am ngeen fa wàll, ndax yéen ku woote Thiénaba rek seen wàll nga ca biir. Di ci woo la partie administrative. Buñ ko waxee nag mooy tey ñi nga xamante ni ñoo jiite dëkk bi ci wàllu nguur, te fépp foo xamante ni rek ab dëkk soxla na ko, ñoom taxaw nañ taxawaay googu. Te Thiénaba amul lu dul tudd Yàlla, tagg yonent bi. Monsieur le maire Serigne Talla Diagne, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo Serigne Abdou Ñing ci bis bi, moom soppeb Cheikh Ndaw la, te fu ne fu ne fu ne wax na ko fa tamit. Ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di ci woo président Thiénaba Horizon, muy Serigne Khalifa Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax, ak Serigne Gora Ndiaye, ñoom moom tamit ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy woo daal ñëpp. Daanaka kun tuddul suñ xel moo fatt, waaye jàppal ni yow leen njëkk a woo, ndax woote dafa mitti, mënoo daj ñëpp, waaye ku dégg rek kàddu gi xamal ni yow leen njëkk a woo. Kon ñu ngi leen di fàttaliwaat bis boobu bu baax a baax a baax. Bis bi nag jamono ju ne fu mu ñëwee, Cheikh jël na organisation ba teg ko suñu loxo, te yàgg na koo def. Kon nag mi ngi noonu, ni muy tëdde mooy buñ xëyee, incha Allahu rabbi, dinañ fa wàcce kaamil, wàcce fa kaamil, ñaanal gaa yu baax yépp. Comme ni mu ko waxee rek, ñi ni rendre hommage ñoom ñëpp, incha Allah dinañ fay wàcce kaamil yu yaatoo yaatu, ñaanal leen fa. Buñ xewloo ba pare, à partir de 17 heures, mise en place, ñu commencé wasifa bi. Comme ni ko Cheikh waxee léegi, bu dee àjjuma lay tombel ñu def xadratul juma, bu tombale moom ñu def wasifa, ndax daanaka loolu la Cheikh tege tarixa bi. Bu loolu weesoo, Pape Abdoulaye Mboup dina ñëw, moo képp kuy tagg sang bi, daal di def animation. Bu jàllee, Serigne Alpha Cissé dina ñëw def thème bi. Bu jàllee, allocution des paroles, képp ku fa war a jël kàddu rek, incha Allah dinañ la ko jox. Kon daal bis baa ngi noonu. Waa Thiénaba, yéen a moom bis bi. Képp kuy dëkk biir Thiénaba wala nga nekk Thiénaba et environ, bis bi sa bis la. Waa Kër Magay Ndaw ñu ngi leen ciy woo. Waa Touba Gueye ñu ngi leen di woo ci bis bi, ak waa Xay, waa Thiénaba Gare ak cër yan fa dugal yépp, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo waa Kër Maysa ñépp rek, Kër Mamour, bàyyiwun kenn. Kon daal bis bi seen bis la, ñu ngi leen koy yëgal ñépp. Waa Cawaare ñu ngi leen di yëgal bis bi ak ñépp rek. Kër ma laami nag bàyyiwun kenn. Waaw, bis bi daal seen bis la.
Mbokk yi, mu ngi noonu, bis baa ngi noonu, muy bis boo xam ni bisu Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif la, radiallahu taala anhu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di nabien di ko def mu nekk 16e édition. Kon dégg ngeen woote bu am solo bi nga xamee ni yëkkati na ko moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, fàttali ñu cosaanu bis bi, waaye wax ñu tamit parrain yi nga xamee ni macha Allah ñoom la ñu ko jagleel ak marraines yi ak invité d'honneur yi. Xam naa ci fàttali, parrain bi Baye Serigne Talla Xaar Seck la, mu maam Ibra Penda Seck, mu maam Ahmadou Ndack Seck, ak Baye Modou Marème Niang bu maam Ahmadou Bamba Niang. Ñooñu ñooy parrain yi. Bu dee marraine bi, soxna Ndey Maguette Fall mu Serigne Mouhamadou Seck Rokhaya, macha Allah, moom tamit di sëtu maam Ahmadou Ndack Seck, moom mooy marraine bi. Ñi nga xam ne nag ñooy invité d'honneur bis bi muy Serigne Ibou Sow, muy Ibrahima Sow, mu bàyyi Ibrahima Sow Diop, macha Allah, mu bàyyi Jay Diop, nekk Thiénaba Gare, nekk jàmbaar, waaye Serigne Ibrahima Seck mu bàyyi Serigne Jibrilu Seck mu borom yaram, ak Baye Kan, ak Serigne Talla Kan, ak Serigne Seynou Xulle, macha Allah, dëkk Xay, ak soxna Aïcha Faye, soxna Aji Sali Seck, soxna Coro Mbub ak soxna Xaar Guèye. Ñooñu ñooy invité d'honneur yi. Programme mu bis bi, bu ñu xëyee ci suba gi, incha Allah dinañ fa jàng Alxuraanul Karim, mu fekk si rek kaamil yi nga xamee ni ñu ngi koy jàng. Bu ko defee rek ñu ñaanal mag ñi, yéene leen ko ña nga xam ni ñoom ñoo faatu. Bu ñu demee ba 17h jàpp 18h nag, ci la mise en place invité yi. 18h, 18h30 ñu def fi wasifa. Bu ñu demee ba 18h30, animation bi nga xamee ni El Hadj Pape Abdoulaye Mboup moom moo koy def ak groupe bi muy àndal.
Waaye waxtaanu bis bi muy conférence bi, docteur Mohamed Alpha Cissé moom moo ko war a def. Thème bi nag, les caractéristiques d'un disciple sincère, muy melow ki nga xam ne taalibe bi nga xam ni taalibe dëggu bu dëggu la. Macha Allah, loolu yaakaar naa ne noonu lañ ko mën a firé. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon ku fa ñëw rek di nga mën a dégg am njàngale moo xam ne njàngale mu yaatu la. Ñu war cee rendre hommage nag imam Alpha Dia ak Baye Omar Ba ak Baye Modou Faye ak Baye Medoune Gueye ak Soxna Boussa Kumme ak Soxna Boussa Dieng ak Soxna Fatim Sarr, di yaay ci Serigne Moustapha Dieng. Macha Allah, programme mu bis bi noonu lay demee. Macha Allah, dégg ngeen woote bu yaatu bi nga xamee ni borom baax muy Serigne Ablaye Seck woote na ko, woo ci kilifa yi. Xam naa bu ne maa ngi woo njobootu maam Ahmadou Ndak, teg woote bi ci loxol Baye Serigne Assane Seck, xalif généralu Thiénaba. Bu boobaa dafay mat, macha Allah, waaye daanu dajul suuf li olof di wax. Kon mu ngi woo njaboot gi yëpp, bàyyiwul kenn, njobootu deret gi ak njobootu leer gi, dëkkandoo yi, bàyyiwuñ kenn. Macha Allah, mu nekk woote boo xam ni woote bu am solo la. Ku ci teg ay woote muy Mouhamed Madiou Mboup, woo nabiyen yi ak daayira yi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo seq Thiénaba. Képp koo xam ni daal taalibe Thiénaba la, ñu ngi lay woo ci bisu Cheikh na Ahmed Tidiane Ndao. Waaye administration locale ak administration territoriale bi nga xamee ni ñoo nekk ci réew mi yëpp, ñoom tamit ñu ngi leen di woo. Macha Allah, woote boobu nag ñu koy teg ci loxol monsieur le maire, mu yóbbaale géew, jaar ci monsieur le sous-préfet, ba ci son excellence le président Macky Sall, yóbbaale politiciens yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk politique bi mu nekk ci réew mi wala ñu nekk au niveau local. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao nee na fàttewu leen ci bisu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif bi nga xamee ni mu ngi koy woote. Kon bàyyiwul kenn, bu sañoon fii lay toog ñëpp rek mu jaar seeni tur. Serigne Cheikh nag nekk nit koo xam ni tamit soldaaru Thiénaba la, ndax damay wax ni foo ko seen Thiénaba siggi, Thiénaba jóg ca kaw, loolu moo ko tax a jóg. Mu nekk liggéeykat, liggéeykatu penc mi, waaye ci loolu la judd, ci loolu la yaru. Kon tamit bis la boo xam ni ñun waa Thiénaba am nañ ci ay engagement yoo xam ni war nañ koo jëmale ci moom ngir fay ko, won ko ni ko jaajëf. Kon Serigne Cheikh, yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi. Gunge nañu nag Modou Sall Mboup, macha Allah, ci annonce bi. Ñu àndoon ak Alpha ak Talla Sarr ci caméra bi, ci technique bi Alpha Ibrahima Sarr, Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko war. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bi Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan,
Seexu Tijaan,
Seexu Tijaan amul morom. Aywa, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, Seex Tijaan amul morom.
Seexu Tijaan, Seexu
Bisub Cheikh baa ngi ne, aywa, Seexu Tijaan.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.